Encore presque au terme de l'émission, ñu ngi leen di xaar, dugg leen xar la ñuy ñëw may léegi nii. On vous donne juste quelques minutes, le temps ngeen njëkkante téléphone bi, ñu xool xaru tay bi ci kan lay nekk wërsëgam, nga mën koo récupérer heure bu la neexee, parce que nag ay xaru tabaski la ñuy séddale te Yeewu Leen moo leen ko jagleel. Mame Goor, encore ñu kontaan ci di nga xëyee tey. Kenn ku ne xam na ni amu leen benn jot. Artiste guddi la, ah guddi ngeen di inspiré wu, guddi ngeen di tëgg. Yow daanaka yaa bokk nga ci daal artistes yi nga xamante ni toute la semaine da ngeen di tëgg. Yow salaam, des fois ma ni mais ñii est-ce que duñu ay dëmm? Mais c'est normal parce que c'est ça, c'est ce que je dis souvent, parce que forme bi ñuy am anytime di bégal mélomane yi.
Tafurlaay tafurlaay.
Nga ñëw ak lu bees loo xamante ni nit nga ko tuddee, ah lu tax?
Waaw, li tax nit moom mooy ñun ñëpp ay nit lañ. Ba pare nit ci way bi.
Si dogguma la, Chérif bu ko déglu, ah en train de préparer ses questions, je le connais, voilà.
Waaw, si li ma ko waxee mooy nit fi nga juddoo.
Xam naa ko, may nga bëggoon na ko fee pees ki Demba Ndiaye bëggoon na fi ñëw. Nag xam naa ne mu ngi lay préparer loo xamante ni I say you don't écouter.
Mais non, mais non, mais non, Pape. Mais non, mais non.
Tey li ma si waxee rek moom mooy xam nga fii da ngay def benn, xam nga fii da ngay def benn affaire, da ngay teg benn message. Après dama bëggoon way suma benn xarit boo xam ni surtout Baye Niass la. Benn te dama ko gis muy def ay action yu rafet, di tabax ay daara, di jàppale ay nit. Ok, léegi nag ma woy morceau bi tuddee ko nit, ma ne fi nga juddoo ak fi nga màggee defoo fi wala waroo fi def lu ñaaw lu ñu
Ñu lay
Lu ñaaw,
lay xeebee,
xoolee
dëgg la.
nit ku baax nga.
dëgg la.
Xam nga foofu laa teg muy refrain way bi. Après nag ma joxe exemple ci moom muy Mounzir Niass.
D'accord, muy Mounzir. D'accord. On écoute juste un bout ci way bi, juste après Mamadou Mohamed Ndiaye qui se prépare de l'autre côté pour la revue de presse. Xam naa ni Chérif bëgg na koo laaj, mais Mame Goor, lu tax nga ni yaa fi daa xawee? Lu tax nga ni yaa dàq way sax Youssou Ndour?
Man de bëggoon naa ko laaj nag, wax dëgg yàlla bu ko Chérif laaju sax naa ko laaj.
Waaye ko non, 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 mais nag dama lay wax benn affaire.
Bon, nit
Foofu moom bu leen fa dugg, Youssou Ndour moom c'est mon ami.
fu ne bëgg dugg moom xam naa ko.
Xam nga non, oui ma moom su ma nee ko maa daxawee sax day nangu. Sama grand. Et puis le 27 baay invité d'honneur.
Ok.
Ci soirée de gala bi ay ñu déglu nit juste un bout et puis ñu dellu si ci plateau bi juste après, regardez.
Voilà. Ok.
Boo demee Medina, xale yaa nga naan ak a baax a baax moom Munzir Ñas, Munzir ooy Ñas mooy bàyyi ma bàyyi mu daw Munzir ooy Ñas wi le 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 wi le le Ñas yaay borom Medina, defoo fi waxoo fi lu ñaaw lu lay xoole Munzir waaw Munzir Ñas yow bàyyi Maxtaar mooy sa baay.
Ba pare nga way ku baax Mame Gora, muy Mounzir Niass moomu. Est-ce que dafay annoncer album nit bi?
Waaw, damay def album parce que boo xoolee presque 3 ans yi nii génnewu ma. Donc damay génne album, mais depuis presque 2 mois maa ngi ci commencé liggéey ak Pape Dembel Diop, mooy arrangé album bi. Mais dama ko naroon génne ci mois bi di ñëw, mais ma gis ni tabaski bi, ouverture des classes, gars yi duñ ko tal affaire. Te boo xoolee beneen mois bi ci topp mooy mois de novembre, gars yi dañuy fay bor yi. Ma ne non, bàyyil ma dem décembre.
Booru lan?
Danga tabaski yeeg.
Bor yi, bor tabaski bi, gars yi dañuy, ah mais gars yi dañuy fi mu toll nii sa waay boo lebul,
Ah d'accord, ok.
Dangay bañ ko la pirate.
ah voilà.
Bañ
Non mais boo génnee album ba ko jaay gars yi, bu gars yi mënuñu conjoncture bi ni mu demee nii, gars yi mënuñu fay seen ouverture des classes, doom jënd xaru tabaski, jënd ay CD.
Waaw, may teral sama bopp man.
Xam nga naan waaye non, non, mais CD même bu cher,
Chérif xanaa dafa nar a cher.
Ah Mame Gor quand même, ah bu génnee ma lay franchement, ah fleur.
mais dama lay xam nga CD même prix la. Xam nga tey léegi Sénégal 1000 francs xaalis la, 1000 francs rek xaalis la fii.
Dëgg la. Non, mais c'est stratégique.
Donc gars yi soo bëggee def sa promo, bëgg mu jaar yoon,
Tu as parfaitement raison.
Mais Chérif, attends, qu'est-ce que tu attends?
da koy bàyyi ba tali bi ubbeeku.
Bon, mais on écoute Chérif pour sa question.
Voilà. Enchaîne.
Bien sûr. Non, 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 juste.
Non, Mame Gor jarul.
Juste, xam nga pas, faut pas aussi me prendre pour le
Mais dama lay xalaat man.
Qui vient.
Voilà, allez, vas-y.
Non, non,
C'est pas la question.
Sur le clip, parce que dañuy gis que ni tu es sur scène, vous êtes sur scène, pardon. Pourquoi, lan moo tax loolu quoi, lu tax concept bi mel noonu?
Waaw, concept bi soo gisee ma def ko nii, boo xoolee, xam nga bëggu, boo xoolee fii clip, des fois gars yi clip yi ñuy def dafay xumu trop. Te comme man dama def benn message boo xam ne dama bëgg gars yi dégg ko trop, te ñu bëri dañ ma doon wax ni ma man ak Coumba Gawlo ñoo yem, dañuy woy mais mënuñu fecc.
Ok.
Léegi nag
Coumba Gawlo daa mën a fecc de, ab gawlo la boo xamante ni day wan nit ñi ni mënul fecc.
Man ak moom a yem.
Fekkee nga Coumba Gawlo en intime.
Ma koy nuyu de passage.
Pire.
Léegi xam nga.
Mais moom mënul fecc.
Ma Créé kii bi, waxtaan ceeg Leuz, parce que Leuz moo def réalisation bi.
Ok.
Mënuma nag léegi dañuy wut benn plateau boo xam ne dañuy indi ñaari danseur, benn danseuse ak benn danseur professionnel. Ñu mel dañ lay jox ay cours de danse. Ngay fecc di kii, après ñoom ñu lay.
Mais kon réellement yow mënoo fecc.
Man
Pourtant wane nañ ko muy xaw a
Man xam nga kër sama kër bi rek laa mën, mais franchement aayuma trop ci fecc quoi.
D'accord.
Mais kon da nga bëgg plus ñu concentré wu ci parole yi que ci
Waaw, mais parce que xam nga tey jii su fekkee ni clip def nga ko, concept yi ak jeu yi, jeu lumière yi nekk ci ginnaaw plateau bi, spot yi gars yi def nii, rafet na. Am na benn xale bu nekk bu ci nekk bu frox bu mën a fecc.
Si, si. Gis nañ ko.
Comme la dina génne bàkk yeeg yooyu, mais man yenn bàkk yu yomb yi dinañ ma ko jàngal ci biir clip bi. Xam nga léegi en même temps bu ëllëgee su may tëgg live, parce que comme Pape Cheikh ni mu waxee démb, maa ngi woon fii seen côté. Dama joué ba 4 heures du matin te gis nga Voilà, donc ñun man damay joué presque trois wala quatre fois ci biir semaine.
Presque toute la semaine, ah.
Donc il faut yenn saa yi ma man ñaari ngalajo yu sew sax yoo xam ne mën
Xaw a dem.
Nga bëgg a ñëwee sexy quoi.
Loolu la quoi. Donc loolu moom moo tax comme gars yi aw ma temps, ñoom amuñu temps, ci biir clip bi ma profité ni leen jàngale ma ay quelques temps ay
Voilà, en tout cas way bu neex la, ah Mame Gor, c'est toujours un plaisir nekk ak yow. Ñu li bi nga xëyee lire nga journaux yi, ah?
Waaw, non, tey nag bi ma xëyee franchement liiraguma, parce que xam nga heure tàmm moon di yow heure bi. Parce que franchement bërki démb bi ñu ma wooyee ni ma yaay invité émission bi, ma ne oh, émission 6 heures du matin métti na de. Tey si xala dama tëgg ba 4 heures du matin, dama ñëw une heure de temps laa nelaw.
Nga mënoon nga traversé comme.
Xam nga.
Da ngay traversé, gars yi dañuy traversé buñ fi ñëw.
Voilà, donc boo traversé soo ñëwee sa bët yi xam nga mooy loolu.
Yenn saa yi man ak Bijou Bali ba fajar ñu jubal ci.
Ñu àndaale ak nege ne.
Parce que man Damay yeewu yenn saa yi, comme bi ma gisee Pape Cheikh, dama mais Pape Cheikh moom te xam nga ñun milieu de la nuit la ñuy, guddi la ñuy dox. Ma ne waa Pape Cheikh moom fan la, moom du nelaw waa. Parce que man pour man doon nelaw. Parce que heure bi ngay jóg.
Secret Pape Cheikh du robot la en fait.
Xam nga. Voilà, ba pare en même temps damay profité ci occasion bi tamit félicité ko, gërëm ko, parce que mu ngi def liggéey bu rafet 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 rafet.
C'est un robot.
Franchement am nga talent lu nga Yaru nga, xam nga ñu ngi lay ñaanal.
Yow sama xarit nga.
Pello nag fii laa la koy waxee, Bouba Ndour a ngi nii toog. Pello bi ñi fiy tëgg live, il faut ngeen leen di wane.
Mooy li ñuy def.
Ci pello bi.
Mooy li ñuy Mooy li ñuy def rek.
ñu waxtaane ko. Ba ma woowee ci pello bi.
Maam góor a fi dàq woy ngay.
Woo ma ci pello bi.
Pello yow li ngay def.
Voilà, kaas leen loolu. Pello bi dama ko war a
Yaa daan koy sax Ismaël.
Sénégal ba mu dàq fee woy ngay jël
Non, non, sama yaay laa concurrencé. Man sama yaay ji ni mu tudd.
Ki la
Ki la laa défier.
Pello Pello
Mooy sama invité, oui, mooy sama invité Pello.
Ouais.
Barak Pape Cheikh.
Jeex na, jeex na. Et puis moom dafa woote Grand Théâtre le 24 décembre, incha Allah. Ki ne la ma ci lay def anniversaire am.
Maa ngi koy dégg.
Xam naa prochain pello bi, enfin prochain pello bi, Fatou Laobé la, Mapenda Seck. Ah, Fatou Laobé, Mapenda Seck, xaw naa fàtte tuuti de, ah.
Dina
Fatou Laobé, Mapenda Seck ak Assane Mboup. Waaw, ñoo ñëw ci pello bi di ñëw bi ci topp nag Maam Góor
Waaw, non, bi ci topp.
Maam Góor Diazaka, Kiné Lam ak Fatou Gueye ak kum mënti doon, ah, donc di nga ñëw ci pello bi.